Salaamaaleykum Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maaleykum salaam mami, maa ngi lay fay bu baax a baax di la delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw mu la nuyoo, lan moo gën a fës ci les xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak bëccëgub set setal bi nga xam ne doon nañ ko amal ci abattoir yi fii ci Dakar. Mu mel ni nag teewaayub ministre bi nga xam te ne moom moo yor wàllu woowee daal dinañ koy nemmeeku, docteur Mabouba Diagne, moom mi nga xam ne mu ngay woo ñi nga xam ni ñooy sàmmkat ya ci ñu def ay jéego ngir nag tabaski bi ñu dëgmal xar mën a daal di yomb ci askan wi nga xam ni ñoom lañ koy jaay. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Organiser benn réunion boo xam ne nii réunion nationale de concertation la sur l'élevage, boo xam ne nii dama bëgg a déglu éleveurs yi te du am intermédiaire. Su ko defee éleveurs yi wax ma li ñu bëgg, ñu jàppale aussi suñu mbokk éleveurs yi ba nga xam ne nii mbay mi, sàmm gi day ànd ak mbay mi. Sénégal li ñu soxla sur, xam nga Sénégal am na ñu bëri ñuy yar xar, mais li nga xam ne nii moom mooy jaar ci marché yi tourne aux environs de 810 000. 810 000 yooyu nag, tey jii def na ne ñoo ngi importé entre 250 et 250 000 ba 300 000. Mais suñu objectif mooy li ñuy jëg, au lieu ñu koy jëggaani, mooy ñu jàppale baykat yi ba nga xam ne, sàmmkat yi ba nga xam ne fii lañ koy defaree.
Ñu wax it ci mbirum suuf foofe ci Medinatu Salaam nekk ci commune bu Malicounda. Mu mel nag 1500 hectares yu askan wi nga xam ni jotoon nañ seen ay suuf 2007 ba tey. Ñoom ñooñee nag ña ngay daal di dànkaaf ni nag jaraafu dëkk fa dëkk ba Maguette Sène moom moo daal di bëgg a récupérer, maanaam jël seen ay suuf, te loolee nag duñ ko daal di nangu. Arona Fall moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Délinquance foncière bi nga xam ni moom lañ initié sur Madinatu Salaam. Recensement boo xam ni même l'autorité administrative locale, garant du contrôle de légalité, yëgu ko, le sous-préfet. Nan nga mën a liggéey liggéey bu toll noonu sans l'associer? Parce que dans le libellé gisuma ci la présence du CADL. Jub, jubbanti, joyanti. Ci loolu kat la ñuy interpeller le président de la République, son excellence, moom mu régler problème bi. Taxaw tem, taxaw tem, taxaw tem, duñ fi jaar, duñ fi jaar. Jeex na, loolu jeex na. Jël nañ ay résolution.
Ñu wax it ci leneen muy yokkuteeg tarif douanier yi. Ñi di ACCS, muy association commerçant yu carreleur yu Sénégal yi nga xam ni ña ngay ñaawlu li nga xam ni moom mooy mesures yi nga xam dañu jàpp nag dafa daal di ëpp lool ci seenu ndodd, te loolee nag war nañ ko mën a càmbaraat, xool mbir yi naka la daal di demee. Moussa Thiam membre la ci boobule comité directeur, ñu teewlu ay kàddoom.
1 million la daan lañ daan fay ci carreau, presque mën na ni triplé na ko, indi barème boo nga xamante ni kenn xamul fu mu ko jëlee. Mbaye Ndiaye nag, ñun li muy joué xamuñu ko.
DPI moo yàgg, dañ ko war a renouveler ba nga xamante ni dina mën a méngoo ñun ak suñuy dem di jëndi à l'achat, parce que yow da ngay déclarer sa DPI doo ko dem jëndi à l'achat, alors que léegi da ngay dem ba fële en yaa xam fooy jëndee. Soo demee ba foofu ci ngay gis li la neex nga jënd, alors que fii dañ ne déclaration préalable d'importation. Fii ngay utee sa DPI ba pare doog a dem. Mën ngaa dem fële gis choix bu la beneen bu la neex. Léegi nu ñuy def?
Dañuy woo le président de la République, son excellence le président Diomaye Faye, et son premier ministre ak son ministre de tutelle, ñu gaaw, parce que kat ñun suñuy conteneur mi ngi ci biir port bi depuis, te lim nuy jaay, lim nuy fayu, ñun duñ ko fay sax. Amuñ sax waxtaan, amuñu ci dara. Population bi ci boppam ñoo koy njëkk a jàmbat, ndax dañuy gis ni karo yokku na, ndax ñun suñ nu tegalee dërëm, ñu teg ci dërëm.
Indien yi aussi pelluler suñu marché bi, feesu del di jaay détail, alors que su dee jaay détail dàq ñu ko. Ñun moom lañ daan def, di importer, di ñëw di jaay, di jaay détail. Ñoom ñu indi des usines implanté ko fii di jaay détail, jaaduwul.
Ñu wax it ci leneen ginnaaw ñii di waa ACCS, muy association commerçant yu carreleur yu Sénégal yi nga xam nag ña ngay ñaawlu woot gouvernement bu Sénégal ngir mu àddu ci seen ay mbir, ndax mu ngi bëgg a métti lool ci ñoom. Wute li foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, étudiants yi nga xam ne nag ñoo fa daal di nekk, mu mel ni ña ngay yëkkati seen ay kàddu. La ko waral nag bokk na ci système LMD bi nga xam ni moom la ñu waxoon ni daañu leen ko defal. Loolee ba tey gisuñu ko, te dafay nekk loo xam ne nag bëgg nañu ñu daal di koy appliquer, waaye te ak yeneen revendication yoo xam ni teg nañ ko ci table ji. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Mooy dafa am injustice boo xamante ni teguwul fenn. Suñu direction bi ak en complicité ak la rectorat Ñëw taxaw di ko exercer suñ kaw par force. Mooy lan? Système LMD bi nga xamante ni bi ñu ñëw, loolu la ñu gëmloo. Ñu ñëw jàng ba nga xamante ni am nañ suñuy diplôme, defaluñu ci dara, ba pare sànni ñu ak ay attestation yoo xamante ni boo xëyee 8 heures, 9 heures ñu dàq la ca bitti, parce que compétence yi nga war am amoo ci dara. Loolu lañ ñëw di ko dénoncer. Léegi nag li am mooy am na point yoo xamante ni fii ak ñoom mënuñu ñu ko fajal, incha Allah kenn dootul dellu ci classe yi. Benn ci point yi mooy système LMD bi dañ koy appliquer. Ñaareel bi mooy dañoo soxla ay clé USB pour suñu nouveau bacheliers yi, ñi nga xam ne ñoo ngi doog a ñëw, ak ay machines yoo xamante ni dinañ ci liggéey, parce que informatique domaine numérique la. Nit ku ne nag boo ko orienté ci ba domaine numérique, war nga ko mën a jox ay moyens yoo xamante ni dina mën a suivre cours am comme il se doit, sans pour autant mu ci traverser yenn jafe-jafe yi. Beneen bi mooy am war nañoo am ay quota social. Képp koo xamante ne am nga moyen bu baax, wax dëgg Yàlla, étudiant nga comme étudiant yëpp, war nga mën a loger comme ni nga sa morom yi di loger ci biir campus bi. Mais di jugee Guédiawaye, di jugee Fass Mbao, di jugee feneen ak feneen, di passe chaque jour, di tardé de 9 heures à 10 heures du matin, loolu jaaduwul, teguwul fenn. Te loolu lépp nag lu war a mën a nekk la, lu jaadu la, te lu ñu war a mën a am la, mais ci force ak doole ak bëgg sañaxal li nga xamante ni mooy suñu jàng tey ci lañ ko teg, te duñu ko nangu tey, duñu ko nangu suba. Am na benn annonce boo xam ne nañ ko def. Loolu ñoo ngi koy adressé le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, ak son ministre des enseignements supérieurs, docteur Abdourahmane Diouf. Mooy tey dañoo ñëw fii, ñu ñuy jaay doole, di ñu buux les agents de COUD ñi nga xam ne dañ leen a forcé, jox leen ay ordre, ñu ñëw fi di ñu jaay doole, ni duñ fi defee suñu point de presse, te tegul fenn. Te en tant que étudiant légitime, kenn ku ci nekk am nga droit jël li nga xamante ne moo la naqari, nga jooytu ko fu mu la neexee ci biir université. Ñoo ngi koy wax ni fii ci biir université Cheikh Anta Diop, ñi nga xam ne ñooy étudiant CRU yi, ñoo ngi leen ci xoqatal, ñoo ngi leen di jaay doole, ñoo ngi leen di bëgg a teg loo xamante ni képp koo xamante ni rek def nga benn cursus scolaire, ñu fay la sa njàng ba nga agsi fii, mérité woo ko. Parce que ñi fi nekk ñëpp nag ay yaakaar lañ, dafa am ñu leen yaakaar, ñu jógee ci ay village ñëw fii.
Mu nekkoon kàddu étudiant yi nga xam ni ñoo nekkee ca informatique foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu waxee ci leneen, muy liggéeykatu King Fahd Palace yi nga xam ni dañ leen a dàqe woon ci seen ay barabu liggéeyukaay ci jamonoy Covid 19 la woon. Ba nag ñu demoon ci inspection du travail, moomee sax joxoon na leen dëgg, waaye it boobu ba léegi furaas daal di xëddeen, gisaguñu benn coppite bu ca daal di am. Loolee waral ñuy interpeller gouvernement bu Sénégal ngir mu àddu seeni ay mbir. Ndeye Khoudia Kane, porte parole ci boobule collectif, li mooy ay kàddoom.
Xamante ni Covid bi ñëw na, mu daal di ci profité, daal ci licencié 76 père de famille ak 6. Te ba tey mi ngi continuer di jël ay nit, ay nit yoo xamante ni base politique am lañ, ay nit ñoo xamante ne xëy na ay mbokkam lañ, mu jël leen Podor di leen fi indi ci ñoo xamante ni mënuñu sax liggéey bi. Moo tax ñu bëgg nag nguur gi walluñu, moom mi nga xamante ni muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ministre du tourisme ak ministre du travail, ñu taxaw gestuñu ñi nga xamante mooy liggéeykat yi nekkoon King Fahd Palace, nekk di ci taxawaay ba léegi.
8 waxtu toftal 10 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi ma nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy dooree ak réewum Kenya. Foofa ca réewum Kenya nag, taw yu metti ya fa am waral inondation yi jéggi dayo ya nga xamante ni ñu ngi koy dund ci jamono ji. Bilan ba nga xam ne moom la ñu tiireegum ca ñi nga xam ne ñoo ci loroogum ñàkk ci seen bakkan nag toll nañ ci 188 doomu aadama yooyu ñàkk nañ ci seen bakkan ca yooyu les inondation. Loolu nag di ab lim boo xamante ni nii ab provisoire la, waaye it doon na loo xamante ni ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew ma décrété nañ benn plan boo xamante ni pour mën a xeex ak lépp lool jëm na ci inondation yooyu, waaye recaser ñi nga xam ne ñooy sinistré yi. Dem ak dikk ba nag tagga témbe na ci mbooleem yi nga xam ne mooy yoon ya nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne mooy ca Kenya. Suñ fa jógee dañuy ñëw fa nga xam ne mooy ca réewum Niger. Président bi nga xam ne mooy Mohamed Bazoum te ñu jëlee woon ko ca bopp réew ma te soldaar yi jëlee ko fa. Loolu yi nag doon na loo xamante ni boobaak léegi ñi ngi ko téye ci téye boo xam ne résidence surveillée la, waaye it kenn ci ay doomam daa àddu ni ki nga xamante ni doonoon na fa njiitu réew di xam Mohamed Issoufou, moom dafa trahir ki nga xam ne mooy Mohamed Bazoum, waaye trahir ki nga xamante ni moo di Askanu Niger. La ko waral nag mooy boobaak léegi moom mi ngi ne patt pataaral ci li nga xamante ni moom la baayam nekkee ak lu toll ci juróomi doomam yoo xamante ni nii ak soxnaam yooyu ñi nga leen tee foofee nga xamante ni nii mooy ca Niamey, ca réew mi nga xamante ni mooy réewum Niger. Boobaak léegi nag ñoom mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Résidence surveillée ba nga xam ne moom lañ leen te mooy njiitu réew ma fa ne woon di Mohamed Bazoum. Loolu yi nag doon na loo xam ne kenn ci ay doomam moo ko àddu génn ko, daanaka jotali ko ñi nga xamante ni ñooy taskatu xabaar yi ci bataaxal boobu. La muy sàkku nag mooy daanaka ñu taxaw xool situation bi nga xam ne moom la ñuy dund, metti na torop. Loolu yi li ñuy sàkku mooy nañu génn kii nga xamante ni mooy waajuram te bàyyi leen ñoom ñu mën a dem ak dikk doxi seen i yitte. Loolu yi nag doon càkkutéef bopp ma ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñooy soldaar yi nga xam ni ñoo yore nguur ga. Waaye it ŋàññ na ca boobi la bataaxal nga xamante ni doomu ka fa doon njiitu réew te ñu jële ko fa moo ko génne, Mouhamed Oussouf mi nga xamante ni nii moom it kilifa la woon foofee ca réewum Niger. Taxawaay bopp jàpp na ni trahison la boo xamante ni ni dafa jéggi dayoo. Dañ koy ndar keppe, maam Khalifa, fële nga xamante ni mooy ca Birmanie. Foofu nag groupe rebelle ba fa nekk te am kàttan lool ñoo taxaw teg loxo lim bu takku ci ñi nga xam ne ñooy junte ba nga xamante ni ñoo jiite nguur ga. Niki altine 6 fan ci weeru avril bi, ci weer wi ñu nekk, ci weeru mai bi, ca lañ amal loolu yi nga xamante ni mooy teg loxo boobu. La ko waral nag mooy dañ doon cong benn poste de commandement boo xamante ni ñi nga xam ne militaires yi nga xam ne ñoo ànd ak junte ba ñoo ko doon, ñoo moo nekkoon seen base. Boobu la cong nag ca lañ wëlbati ko teg ci loxo lim bu takku ci ñi nga xam ne ñooy soldats yi nga xam ne ñoo yore nguur ga. Loolu yi nag doon na loo xamante jamono ji waral na ay jàmmaarloo yu metti am diggante ñi nga xamante ni ñooy l'armée ba di junte ba nga xamante ni ñooy doxal nguur ga ak ñi nga xam ne ñooy groupe fipp ya nga xamante ni ñoo nekk foofee ca Birmanie. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jataayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ca Hadj Mansour Diop.
Gàcceel nit ñi àndoon ak yéen te gëm ni ngeen di doxee te dalal leen jàmm bi ngeen demee ba amatu leen foo leen jëm wala ngeen jaaxle ci destination politique bu claire. Ousmane Sonko, njiital les patriotes, dafa xàll yoon bu leer naññ di projet bu ñu gëm mooy cumul de mandat dañu koy bañ. Comme ànduñu ci benn yoon, mu joxe itam bon exemple, daal di démissionner ci boppu mairie bu Casamance. Kenn waratu la nangu ñu lay xool ba di la demander pour nga démissionner. Li lay rasul, sagal leen projet bi, sagal leen ñi àndandoo ak yéen, mais sagal surtout ki doon seen njiit. Birame Souleye Diop bokk ci membre fondateur yu les patriotes, waroon na joxe bon exemple, warut a xaar donte démissionné nga ba ñu naan la démissionnel, parce que lu mu doon dafa war na doon côte à côte yow ak Ousmane Sonko. Te tey yaa ngi jox opportunité ñi nga bokkulul gis-gis, ñi nga bokkulul xalaat, pour ñu mën a dal ci seen kaw. Te du loolu mooy li la intéressé, parce que Pastefien du falu mooy li ko intéressé, waaye folli lu doxul ngir mën a avancer réew mi moo tënk ci projet bi. Ñëpp tolloo même cër, ku nekk xam ni li nga mën a jiite, sa moroomum sénégalais mën na ko jiite. Kon di xaar ba ñu naan la tekkil sa ndomba tànk rafetul. Serigne Gueye Diop ànd ak président Macky Sall 12 at, wala man lu gàtt gàtt mat na 10 at. Alors bu ñu la utalee une destination très claire, def le ministre plein, ki war a jëkk a sagal Ousmane Sonko mooy yow. Ndax bu ñu demee ba conseil yi nekk Sandiara naan da nga annoncé sa démission mu mais officialisé woo ko. Te Ousmane Sonko bi mu ko annoncé ci week-end bi lundi, lu officiel la, parce que ñëpp xam nañu ne administrateur ba ci Casamance jot na lettre de démission bu Ousmane Sonko. Bépp patriote bu toog ba ñu naan la démissionnel, sagaloo njaboot gi àndoon ak yéen te sagalu leen Ousmane Sonko muy jiite xeex bi. Gars yi, bu ñu def mukk ni libéraux yi, bu ñu xiif mukk nguur, bu ñu bëgg mukk di conserver ay am-am pour suñu intérêt personnel. Nañu Sénégal gën a lépp, comme ni ñu koy annoncé ci principe yi nga xam ni moo lal Pastef. Caaxaan baaxul. Président Bassirou Diomaye Faye, ba mu nekkee président, le lendemain la démissionné ci ndomba tànk ga mu amoon ci biir Pastef. Baral leen jéego yi, gaawantu leen ngir ñu bañ a am fu ñu leen jamee. Bu fekkee sax ci wàllu liggéey, mel ni arrêté bi ñu arrêté chantier yi.
Mel ni arrêté bi ñu arrêté yenn lotissement yi ak suuf yi, coow yooyu di ci am sax garaawul, mun nañ ko accepter, ndax état bu bëgg a doxal fokk mu am ñuy contesté nekk ci ginnaaw. Ba ci sax nomination yi nga xam ne ñu bëri ñu doon wax appel à la candidature, xam nañu ni ay téeméeri téeméeri poste mënuñu ko joxe di xaar ay appel à la candidature. Bari na lool ay caaxaan. Mooy li tax ñi ko doon wax seen wax guddul fan, ndax xam nañu ni ci nomination yi président Bassirou Diomaye Faye xam na bu baax li muy def, te lu mu def kenn du ko contesté. Mais li jaaduwul mooy toog ba ñu naan la tekkil sa ndomba tànk, toogaat leen def póotum biir nekk ngir mën a bañ a jàppandalal noon bi ak détracteur bi am fu ñu leen jaar ci saboter seen doxalin, wala di leen jàppe ñu amul ay principe wala ñu gëm seeni ay principe. Gëm leen ko comme ni ko Ousmane Sonko gëmee, nekk leen ci yoon bi, doxal ko doxalin bu sell. Ok, loolu mooy base fondamentale bi ñu taxawalee li ñu jaay Sénégalais yi ni ab dynamique ba ñu taxaw temm ngir folle fi Macky Sall képp ku mu àndal. Maanaam ñu yeewu ba nga xam ni képp ku bëgg nax Sénégalais yi daañu la teel a détecté, te moytul ma Sénégalais bu la wan ginnaaw, fokk moon la ko ci ay sanction, ci ay élection. Gaawantu leen fekk ci Ousmane Sonko, bu leen indi benn nuage wala ngeen di lëndëmal xel ak xalaatu Sénégalais yi. Def leen ko mu officiel te rapide. Yéen ñi am yeneeni nomination, jaxase ko ak yeneeni nomination, na ngeen gaaw ba bu ko kenn di remarquer mbaa mu koy détecté, surtout les détracteurs. Ngeen gaaw a tekki seen ndomba tànk balaa béy di wees mbuus. Bu leen yàpp lu mukk seen bopp.
Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo léngéey mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayal naa la bu baax a baax, Mame Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal Cheikh Moussa bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi, di jaajëfal El Hadj Mansour moom si bu baax a baax ci li nga xam ne moom éditorial bi am na, édito bi am na solo bu baax a baax, macha Allah. Ginnaaw biñ leen édité yooyu xibaar, dañuy daal di jàll ak yéen ci beneen pàcc jëm ci li nga xam ne mooy seen météo du jour. Dakar nag mi ngi enregistré li nga xam ne moo di 22 degré, Thiès 21.